Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu.
Ànd ak suñu doom ndey, suñu xarit. Waaw, am ndam bu soobee Yàlla. Waaw, am ndam. Xam nga ñun mënuñu wax, mënuñu si wax, parce que ñun wax andiwuñ fi, dañ jëf moo ñu fi andi. Ñun Eumeu Non, Eumeu Sène suñu nit la.
Seen diggante ak Eumeu Sène.
Boo gisee ni ñuy sonnee nii, Eumeu Sène rek moo ñu ko ji. Eumeu Sène, bu ma neexee ma ne Sénégal moo fi gën ji ko, parce que ñun dañuy ñëw mu traité ñu foo xam ne nii, teg ñu foo xam ne nii sax ñun dañ mérité wuñ lool. Eumeu Sène, képp kuy ñëw këram rek, yow sax yaa koy gënal boppam. Dinañ la toppatoo, dinañ la. Eumeu Sène daal, ñun amuñu fayam. Ñun daal li ñu koy ñaanal mooy am ndam rek.
D'accord, ci kanam lay leer. Loolu nga noonu, gis nga noonu, gis nga noonu le grand champion kaay si. Waaw, yow la Siyaar naa la.
barrière.
Yàlla suñu borom bi, combat Eumeu Sène bi, yàlla na ko si Yàlla may ndam. Eumeu Sène day xale bu yaru, bu baax, bu jox nit cër. Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam bu gaaw si kaw Tapha Tine. Di ñaanal Ama Baldé tamit, li mu perte nii, yàlla na ko Yàlla jox. Xale la, bu mu découragé. Booy ñaar tamit, combat bi mu jëm, yàlla na ko si Yàlla may ndam. Lépp Pikinité la.
D'accord, Doudou Sané kaay, Doudou Sané, Doudou Sané ngi noonu, Doudou Sané ñëw na, Doudou Sané ngi noonu ñëw na. Waaye Seydou, condition yi ñu bëgg a liggéey kër Eumeu Sène rek tey neexul. Kon ñu ngi siiwa ci direct bi tey, lu ngeen ci amul na ngeen xam ne tey condition yi ñu teg moo xawoon baaxul. Direct dimanche dañ noo bàyyi ñu liggéey en l'aise, mais combat bi nag li ñu jot a gis fii kër Eumeu Sène, presse bi seen liggéey tey dina xaw a difficile. Mais li may wax rek, Dakar Buzz moom comme ay góor yàlla lañ, danañ ko jaayante, danañ ko jaayante ngir jëm a liggéey. Gis nga noonu gars yi, nga Seydou, gis nga noonu gurtu bi. Seydou, gis nga noonu, gis nga ne glace gi, gis nga glace gi, glace gaa ngi noonu, gis nga glace gi, gis nga glace gaa ngi noonu. Seydou, foo tune tey teg ngeen fi glace, ndax lamb ji mbaa day lambi glace, lambi dimanche ji lambi glace la woon de. Ah, ku faral Eumeu Sène defal ma kër, ku faral ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine defal ma loxo. Alaaji Gueye ngi noonu, ma koj ko léegi wax ak moom. Alaaji Gueye, nuyu naa la.
Sant siyaar naa la yaa.
Alaaji Gueye, yaa ngi en direct Dakar Buzz. En face caméra. Tey nan ngeen waajee seen diggante ak Tapha Tine?
Waaw, ni ñu daan waajee combat yi rek, ni ñu daan waajee combat yi rek lañ ko waajee. Parce que dem daan ko rapidement ñibbisi. Ndax Tapha Tine moom du Thiès.
Alaaji, Tapha Tine moom nag mooy Thiès.
Moo gën a neex a bëreel.
Tapha Tine bokk na ci moo xam ne daa dafa defarwaat ànd ak ay bokkam, waa Bawol ëmb ko indi ko.
Dëgg la.
Daana juum lu bari, waaye léegi Tapha Tine gis nañ ñaari combat mujj juumut. Nan ngeen entamé combat boobu?
Waaw, moom li mu indi duñ ko bàyyi xel. Ñun lu ñu indi rek la ñuy ñëw corriger. Li ñu indi rek la ñuy appliquer. Li ci des moom mettiwul.
Ngay ko jege Eumeu Sène, état de forme bi Eumeu Sène yor doy na la?
Bu baax a baax a baax a baax. Musul am lu mel nii sama gis-gis, sama xalaatu bopp ak sama gis-gis, musuma gis ci moom état bu mel nii.
Lan nga jàpp ni Eumeu Sène tey moom la mën a def pour génn ci combat bi, ndax ku naqari bëree lay dajal?
Non, combat bi li tax mu yomb, xam nga mooy lan? Mooy Tapha Tine ponkal la te fooram dóor la. Dañ koy jege rek, dañ koy jege rek.
Yaa ngi en direct Dakar Buzz. Dafa mel ne direct bari na, waaye benn du Dakar Buzz.
Benn du Dakar Buzz.
Ba pare monde entier nga lay seetaan.
Maa la ko wax ba pare, yow sa bopp yaa njëkk a wuteeg ñoom. Yow gone ginnaaw raay gi. Sama goro rek nga.
Loolu daal sama goro la. Alaaji Gueye sama goro la, mi ngi noonu. Asungam kaay, asungam kaay, mbokk ndey koy jur, gis nga ko noonu, muy magu Eumeu Sène, bokk ak Eumeu Sène ndey ak baay. Seydou kaay, Seydou kaay, Seydou kaay, ba tey yéen a ci direct bi. Sëñ Fallou, maa ngi lay ziar. Nakay tey? Fallou kaay, Fallou kaay, Fallou, yaa ngi en direct Dakar Buzz. Tey nan ngeen waajee seen diggante ak Tapha Tine?
Waaw, xanaa entraîné bu doy rek. Waaw, ñun pare nañ daal, waaw.
Tapha Tine bokk ci mbër yi gën a naqaree bëre.
Ak noonu la yombee daan nag, waaw.
Gis nañ combat mi mujj de, li ñu yaakaaroon amu ko.
Waaw, mais xam nga nit koo xamante tamit moom.
Du Sané kaay. Dudu kaay.
Koo xamante ne du Koo xamante ne du jël.
Dudu kaay kaay.
Koo xamante ne du jël risque si làmb moom sa waay, kooku est-ce que mën naa bëre bu baax a baax a baax?
Ndaanaanu bërikat la, moo toj Assane Diouf.
Assane Diouf, waaw, mais ak si ñim daan bëreel rek moom ay képp kil la amoon rek.
Waaw, dal na si laalaake nag. Waaw.
Ba ki dem diggante ak Boy Niang, Boy Niang lam yaakaaroon newu fa de.
Man bu ma tolloon ni Tapha Tine di bëre ku tolloog Boy Niang, 10 minutes dama lay faxas dem sama yoon. Ragal la.
Tapha Tine ragal la.
Ragal la. Ku booy bi la doon daw moo tax mu bëree noonu. Moom war na ruus loolu.
Est-ce que Boy Niang du war a daw ku Tapha Tine?
Non, Boy Niang moom boxeur la. Moom système bëreem noonu la, day suul tànkam di diree ko. Waaw, xam nañ ko, ñoo ko yar.
Ñu gis combat bi ku suba teel gi, mais kër Eumeu Sène fees na del tey. Nan ngeen naree demee arène nationale?
Waaw, loolu xam nga Pikine moom sang bi moom bu yëngoo ñëppay ñëw. Waaw, Pikine moom sang bi bu yëngoo moom ñëppay ñëw. Te xoola instant am na ñoom yeewooguñ, te am na ñoo xamante ne ñu ngi may woo billet yi, billet yi, billet yi. Stade bi incha Allah, macha Allah.
D'accord, jërëjëf. Kooku di ka xam ne moom mooy Fallou Wade, di suñu xarit, di ko jege Eumeu Sène, di ndaanaan nag. Waaye ba tey Seydou, kër Eumeu Sène ñi ngi wis rek, jëlal ma gaay, ñi ngi wis rek, ñi ngi wis, ñi ngi wis. Eumeu Sène nag gisee génnagut boobaa léegi, gisagun Eumeu Sène, waaye sarax yaa ngi noonu. E borom bool kaay, borom bool kaay, yow borom bool kaay, borom bool kaay, bool baa ngi noonu, borom bool baa ngi noonu. Seydou, ku faral ah Seydou, Eumeu Sène yi bari na de. Ku faral Eumeu Sène defal ma kër, ku faral Tapha Tine defal ma loxo, ma xool ñan ñoo gën a faral. Waaye di nuyu Cheikh Malick, Cheikh Malick.
Ngi noonu, ñi ngi nii buntu kër Eumeu Sène, ndeysaan mbokk yi. Dimanche le 12 novembre, jabaru Eumeu Sène ngi noonu di muuru, mu ngi noonu di jàll ndeysaan. Oh oh, jabari Eumeu Sène ngi noonu doon jàll léegi mbokk yi ndeysaan. Ñi ngi fi nga xamante ne bii mooy Petit Mbao, buntu kër Eumeu Sène. Tey la war a jëflanteeg le géant di Bawol, Tapha Tine. Njool moomee nga xamante ne bii macha Allah, ku ñu jox avance am say mbokk bu ñu tëddee bu ñu du ñu nelaw. Tey la ñu war a jëflante fële ci arène nationale, di bis ba nga xamante ne bii bisu làmb la. Amateur yi ñu ngi ko doon xaar, axlu làmb yëpp ñu ngi ko doon xaar mbokk yi ndeysaan. Seen naa oto Eumeu Sène bi traversé sànq, mel ni Eumeu Sène nag léegi mu génn daal di dëgmal fële nga xamante ne bii mooy arène nationale, digganteem ak Tapha Tine. Loolu ci kanam lay doon ndeysaan mbokk yi, di combat ba nga xamante ne bii combat gladiateur la, ndax ñoom ñaar ay ndaanaan lañ, ay champion lañ. Ñu ngi noonu di sarex ay ndox. Gis naa ca buntu kër ga ñu teg fa benn paan ba nga xamante ne bii macha Allah, cey paan ba la ca nekk. Mansour ak koo bëgg, cey la nekk ca paan ba. Mansour ak koo xam, cey la nekk ca paan ba. Mansour ak koy wër, cey la nekk ca paan ba. Mansour dimanche bu jot moom lay wëri fële nga xamante ne bii mooy Seras. Mbokk yi, mi ngi noonu, Tapha Tine Eumeu Sène ci kanam tuuti arène nationale. Incha Allah ñu gis combat ba nga xamante ne bii combat bu doy waar lay doon. Dafa mel ni nag maa nga waaj a génn, parce que maa ngi gis ñuy installé ndënd yi, wala bokk ñu ngi préparé li nga xamante ne bii moom mooy duma ndënd yi incha Allah. Te Eumeu ku ne xam na ne bu déggee ndënd yi rek day jóg yëngal incha Allah. Mbokk yi, ci kanam tuuti Eumeu génn, ñu ànd ak moom dem arène nationale.
Ki muy dajal di Tapha Tine, le géant di Bawal, du may nit dara, te lu ko waay may mu jël.
Waaw, sant Yàlla rek. Ma ne ko sant Yàlla rek, ndax ki ñu waajal tamit ku mat a waajal, dama waajal na boppam ba pare. Di ko ñaanal rek nag Yàlla may ko ndam bu sedd guy te muy njiglaam daraja Seydina Mohamed.
Nan ngay seetaanee combat Eumeu Sène?
Waaw, soulagé rek, soulagement. Waaw, soulagé rek.
Noo gisee Dakar Buzz, direct Dakar Buzz?
Waaw, moom ñoom si ca kaw ca kanam rek, ndax ñu ngi def, waaw, ñu ngi def liggéey bu rafet macha Allah.
Moo téye réew mi.
Waaw, kenn da koo waxat.
Dakar Buzz rek. Yeneen site internet yëpp.
Mbokk yi, Doudou Sané ngi noonu, l'enfant chéri de Diofior, borom Diofior a ngi noonu, borom kam jeg doole, dama am doole ndeysaan. Mbokk yi, mi ngi wax téléphone, Eumeu lay waxal wala kan lay waxal? Cey Doudou Mor Ngom, maa ngi lay ziar ba yaa ngi si jàmm. Le grand tambour major a ngi noonu. O Eumeu la doon woo.
Naka mu?
Eumeu la doon woo.
Tawfeex Mbaye Babacar.
Waaw, mais bégee naa la.
Noonu noonu la.
Am nga jàmm?
Tawfeex kay, sant Yàlla bu wër a wër.
Mais tey naka ngeen waajee?
Waaw, pare rek comme d'habitude, comme combat yi rek, jox suñu adversaire cër ba mu mat sëkk, di ñaan borom bi nag mu may ñu ndam ci kattanu Yàlla.
Combat bi di combat ci biir combat yi.
Waaw, combat ci biir combat yi. Combat gaynde la. Kon itamit nañu remplir seen contrat rek mu neex.
Gis ne tey organisation bi sax da ngeen koo changé.
Comme maanaam?
Organisation bi sax dafa changé parce que heure bii doon na fekk ga champion génn am lu mu sangoo duggaat, mais gisuñu ko tey.
Non, instant yi da kaa jaral quoi, lamb bi moo ñu jaral quoi, moo tax. Waaw, déw lamb bi moo toll foofu quoi.
Lamb bi moo toll noonu.
Waaw.
Mais tey ban façon Eumeu la ñu mën a gis?
Eumeu bu contre kii Gris Bordeaux rek la ñuy gisaat tey. Waaw kese.
Dof du wër booba.
Non, combat derby daa am ñu koy waajale quoi, walaay azim.
Mais Bawol Bawol yi ngeen amal affaire.
Bawol Bawol yi la ñu amal affaire, suñuy frère lañu, suñu lépp lañu. Waaw, fair play la ñu bëre, suñu borom may ñu ndam ñu ñibbi kese. Waaw.
Gis nañ la ngay contact ak Eumeu.
Ah.
Gis nañ la ngay contact ak moom.
Waaw, dañuy contact ak moom carrément. Liggéey nañu.
Loo yëg ci moom ci côté physique?
Doole doole dëgg, wallahi azim, te bu simee ko rek ngeen signé. Kese.
Mën nañu xaar combat bu gaaw wala bu yeex?
Lu munti am daal ñun dinañ ko tenir quoi, ndaxte itamit waaj nañ li ñu war a waaj, pare nañu carrément quoi, mais yàlla ñu Yàlla suturaal. Waaw kese, Sëñ Fallou amul
Ban message ngay lancé amateurs yi ak supporters yi, ñu ñëw ci fair play, ñëpp ci fair play?
Waaw.
Non à la violence.
Waaw, non à la violence. Te daanaka itamit mbër yuy bëre amuñu violence, seen public yëpp dañoo dal, muy tax côté Tapha Tine, muy côté Eumeu Sène, ah du am benn violence, dañuy ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm, acca ren di jéggi.
Mais Doudou, léegi nag claf bi kañ lay commencé, claf bi?
Le 4 février lay commencé incha Allah.
Kan ngay njëkk a bëre?
Non, tiré guñu quoi, mais le 4 février, mais ñu ngi woo ñëpp nag.
Doudou, fi nga dugg xam na de.
Ah.
Fi nga dugg metti na.
Non, lu metti la ñu bëgg, lu metti la ñu bëgg. Ay ndaw lañu te ay taalibe Sëñ Fallu lañu, bu ñu namee am lu yomb rek day xaw a.
Te maire da laa yónni.
Waa kese, maire daf ñu daa soxla, waaw.
Te maire bu soxlaa ñëpp ay ñàkk.
Non, taawul maire bi dañ kaa war a
Affinité bu nekk sa digganteeg sa yaay, relation Diggante maire.
Ma ne. Taawul bi la ñuy dajji rek mu toog kër ga.
Table bi.
Waaw, la ñuy dajji mu toog kër Kese, wallahi azim, bu ñu amul loolu rek defaguñu lu ñu war.
Bul ko magasin ci buntu kër gi.
Kese, billahi, yàlla ñu Yàlla suturaal. Ok, ya jaajëf.
Ñi ngi ak Pape Diouf borom Bambey, di kenn ci Eumeu Sène, di kenn ka nga xamante ne bi chaque année day organiser làmb Bambey. Eumeu day ñëw, soxna si day ñëw. Loolee waral bu Eumeu organiser moom tamit day bàyyi lim jàppoon yëpp ñëw jàppale si ko. Doom day, ñu ngi lay ziar.
Maa leen di fay bu baax, di leen ziare, ziare waa Lutte TV, vraiment macha Allah. Moom sama grand frère la, moom bu xewlee dara moom daanaka combat yi bu amee bu desee un mois sax dootuma nekk ci jàmm, chaque jour maa ngi ci combat yi quoi. Depuis dem ci guddi ba léegi ñoo ngi fi, waaw, di waajal incha Allah, fas yéene dem stade di ñaan Yàlla may ñu ndam.
Moo ko wutale ak yeneen combat yi?
Waaw, combat la, xam nga combat bi li la wutale mooy mos ñoo bëri ñoom ñaar, ñu ngi doog a bëre, combat jànq la, mais nag ñun loolu jaaxal ñu quoi. En tout cas daal ñoo ngi waaj, ñoo ngi dem stade di ñaan Yàlla may ñu ndam ci barke Serigne Sall.
Ban instant nga mujjee gis Eumeu?
Waaw, Eumeu bi ma ko gisee mujjee gis barke dem rek, barke dem ci guddi incha Allah ñoo nekkoon, tey suba encore ñoo nekkoon incha Allah, waaw.
Noo ko gisee tey ci suba?
Waaw, mu ngi ci jàmm, mu ngi ci forme, mu ngi ci confiance bu rëy a rëy, macha Allah, waaw, vraiment alhamdulilah quoi.
Tey mën nañu xaar Eumeu Sène bi nga xamante ne bi moom la ñu gisoon contre Gris Bordeaux?
Non, mën nañu gis sax Eumeu bu gën a raw boobu. Waaw, bu gën a efficace, bu gën a agressif. Waaw, parce que combat bi moo ko laaj. Parce que Tapha Tine dafa wax ne moom moo ëpp doole, mais dina xam ne Yàlla mooy buur incha Allah, ñoo ngi koy xaar ci biir géew bi. Oui.
Mais sa diggante ak Eumeu boo ñu ci doon ñëwalaat?
Waaw, sama diggante Eumeu yàgg na, def na 15 ans, 16 ans jëm ci kaw, sama grand frère la. Moom fu ma ko mu wuyu ma, fu ma woo ma wuyu ko, seen famille yëpp muy loolu. Eumeu daal mooy man may moom, waaw. Voilà.
Looy wax supporter yi?
Supporters yi fair play. Te ñaari cas yi moom vraiment macha Allah, xam naa ne fair play, parce que man Bawol Bawol laa, Bawol laa jóge, Bambey laa jóge, mais Eumeu mooy sama lépp. Bu doon bëre sama kilifa, sama papa sax moom lay faral.
Ragal péete day xañe
ci Serigne Saliou Mbacké tay si nga.
Ay ca pap.
Bëre daan ñibbi rek incha Allah, ñu ñëwaat mbaaw incha Allah, fête victoire bi jërë.
Ma jigéen njaay yaa jërë tëggal. Ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des sports ma nga jëm arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu.